Ne nii vraiment lu rafet la. Ba mu am 5 ans, ba ñuy dugg ci sixième année bi, mu ne ma dama lay ñaan ci soxna. Jour boobu contentement bi ma am, yaakaar naa ne bés boobu rek laa ko mës a am ci sama àdduna. J'étais toute agitée di xaar mu ñëw ñaan si ma, ñu may ma ko, parce que génn bi yàgg na. Mu ñëw ba sama kër ñaan si ma. Bi mu ñëwee ñaan si ma, jour boobu laa am déception de ma vie, parce que dafa ñëw di ma ñaan si, ñu ne ko ñun kenn duñu rax.
Rax mooy lan?
Parce que waa ji dafa kaste, ñeeño la. Ñu ne ko kenn duñu rax. Mu nekk benn retournement boo xamante ne nii jour boobu kenn ci ñun ñaar xamul foo nekk. Ñeeño la boo xamante ne 5 ans ñoo ngi génn. Sama waa kër xam ne ñeeño la, waa këram xam ne géer la. Defuñu lenn pour arrêter relation bi ci moment bi nga xamante ne métteegul woon, mais ñu bàyyi ñu génn génn boobu ba mu ñëw di def si li nga xamante ne mooy farata Yàlla ak sunnas Muhammad. Ñu ne ko duñ la ko may parce que yee yaay ñeeñu nga te muy jullitu Yàlla àqan pare léppam liggéey ba mën maa yor ci côté yépp. Ñu ne ko moom ñeeñu la. Biñ defee loolu, suñu àdduna jaxasoo. Xalaatuma koo bàyyi, moom xalaatuma bàyyi, ndaxte bëggante nañu bëggante boo xamante ne ni mën naa ne sax pacte la, kenn waxta dem bàyyi sa morom. Bi loolu amee, ñu toog xool, dugal tànk, nas loxo, lu ne def nañ ko, même mot bi mooy même phrase bi mooy revenir aat: duñ la ko may parce que yow ñeeñu ko te moom géer la, te ñun suñu famille kenn duñu rax. Bi ñu xoolee xool xool solution, xam ñu nu ñuy def, ma ne ko comme nii la demee, man kenn duma xam ku dul yow, ndax durant 6 ans yi ñu génn yépp danga maa sàmmale sama bopp, woddu ma sër ba ma dëgër këcc, mosoo maa fowee. Kon tey lii bu amee, man tey duma dem beneen góor di ma tiim ku dul yow. Pour trouver solution ci suñu waxtaan ak suñu xalaat bu gàtt, ma ne ko danga may ëmbal. Maa ko proposé ndax bëgg naa ko, te man jaay na ma ngor goo xam ne duma ko bàyyi muy dem, te je me dis que ne sama virginité mooy sama dignité, bu ma ko joxee man tam deselatuma ko dara. En même temps jàpp nañ ne loolu su amee, samay mbokk dinañ ne comme xas na ko ëmbal, nañ ko far may benn yoon. Léegi ci lañ couché ensemble, mu déviergé ma, mu métti torop. Ma ñëw suñu kër camouflé ba kenn xamul ne man mi am na lu ma jot. Mois boobu jàll, ma gis samay règle, ma xam ne kon ëmb ma. Ñu continuer nekk ci loolu, ma koy jox sama bopp ba mu ëmbal ma. Weer bi ci topp gisuma règle, ma xam ne ëmb naa. Ma ëmb ko ëmb bu metti. Aw ma jàmm suñu kër, aw ma fa salaam. Ñu naa ma sa doomu benn tànk bii bu juddoo di nga xamante ne bokkul ci ñun, dinañ ko génne jox ko baayam. Yaay suñu deret, benn tànk duñu rax. Waxoon nañ ne baayam duñu rax, nga dem dof doflu ba mu ëmbal la, waaye moom mi duñu rax ndax benn tànk la te deretu gor dawul ci yaramam. Moom ko ëmb bu métti ci biir kër gi, mais terewul maay suñu biir kër. Moom lépp lu ko war ci man musul teggi loxoom ci man. Lépp lu ko war ci man mi ma ko doon defal, di ma ko defal, di ma assister. Su may dem ñooy hôpital, rendez-vous ñooy ànd, lu ma mënti def ñooy ànd. Il a tellement pris soin de moi comme ko yor jabar. Ba ma wasin ci jaam ak salaam. 40 guddi yu weesu, mu boolewaat li ko neex ak li ko naqari, ñëwaat ñaan si ma jabar. Bi mu ñëwee ñaan si ma, ñu ne ko yow dangaa foone kon doom ji mu am dina tax ñu may la ko, kenn du la ko may. Biñ ñu waxee loolu, imagine nga nekk wasin bees, yor sa meret, yor sa liir, ñu dolli la ci naqar bu mel noonu. Ma yor sama gàcce ci biir kër gi, yor doom joo xam ne dañ ma ko ëmbal te ma téye woon sama bopp ngir ñu takk ma, ma saga sama ndey ak sama baay ak samay mbokk, ñu teg ma loo xam ne ku ma xool yàpp ma, samay mbokk tax, ndax buñ ma maye woon ca ba ma ko bëggee dinaa doon koo xam ne dañ koy jël mu nekk xale, may dox di siggi, ñu teg ma gàcce ci koñ bi. Ma ne du ma bàyyi, mu ne du bàyyi. Di waxee loolu, ñu demaat dem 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 ba doom ja fer. Ma ne ko am nga rek, bëgg naa ko, bëgg na ma, ñu nekkaat ci rek ba beneen doom am. Ma ne ko bu dee ñaar la, dinañ ma la ko dinañ ma la may. Ma ko waxee loolu, mu ëmbalaat ma.
Di nekk suñu kër, xoonuma kenn dama ëmb. Biir bi commencé feeñ ak ëmb kenn mënu koo nëbb. Bi ñu xamee ne dama ëmb, ñu génne ma ne xaj. Muy lu ma naqari, lu ma métti, waaye ma samay mbokk beddee sànni ma, terewul ñu jël ma dugal ma ci appartement di ko fay, di ma taxaw ci lépp. Wax ji nag mooy ba tey
Ndungu welino.
May laajte ndax lii maa ko teg sama bopp wala samay mbokk ma ko teg, ak lii ma dugg lépp pour foogoo ne dinañ ma ko may. Fan lay jàkkaarloog sama borom di ko ko baalu ci lenn rek. Kiir laa moom te ñeeño la, te muy jullit may jullit. Ma jaaxle lool. Su may xoolee sama doom, des fois ma bég, su ma xoolee samay doom, des fois ma am gàcce.
Ndungu weli so dañaama kila mbayruɗa min.